Moo bëgg dëgg. Yàlla moo bëgg dëgg, te dañuy ànd ci dëgg. Ay doomu aadama bu ñu mënatul ànd ci dëgg ba yeboo nañu tàllal ba caaka njaay, nañ tàllal ba caaka njaay. J'ai rien contre avec Bousso ou bien toog fi naan dama koy yàqal, mais mu ngi noonu. Doomu aadama da ngay xool luy dëgg nga siy dox. Donc nag sama kii bi nu mu tuddati, sama jarbaat ba ca Maroc, yow yal na la Yàlla defal jàmm. Yow yal na la Yàlla defal jàmm. Xeex bi nga sumb tamit, yàlla na si Yàlla may ay victoire. Xam naa ne moom da ngay xeex ak ñu ñàkk jom. Waaw, ay nit yi ñàkk jom, nit yoo xam ne doo joteeg ñoom de, benn nit ngay joteel ñoom, ñu bëgg ñoo nekk apprenti. Ouais, donc mu ngi noonu. Rafet xol nee na kali jeexul nag, bu yàggee nga soxor. Man damaa mos a soxor, dama judd rek soxor, dama juddu rek soxor. Doomu aadama foog nga soxor. Waaw, boo ñàkkee fayda nit ñi dañuy ñëw joggi la di soxor gee tax nit kenn du ma joggi. Ok, nit foog nga soxor, foog nga bon, foog nga añaan. Comme noonu la ñuy gisee kay. Nee nañ la bon bon égal bon bon. Si tu es toujours bon rek, dañu ne lii il est bon, il est bon. Après dañ lay coob, dañ lay lekk de. Waaw, sénégalais souvent doo ko woon sa gentillesse, da ngay soxor mën a nekk ak ñoom. Ñii di la traité de soxor yëpp, au fond du cœur boo ubbee seen xol yi moo ñuul kurum, ñoom ñoo soxor. Soxor kay moo taxoon ba fi ñoom Fatou Ndiaye di dem Côte d'Ivoire di fecc, ñu toog di leen di tuddee ay aceke. Loolu mooy soxor. Donc yéen, vous avez rien compris, vous avez rien compris. Fatou Ndiaye ba muy dem di def ay tournéem di fecc, nit ñi di abonné, ñag yi di ko partager, di ko jàppale, ñii toogoon naan aceke aceke de ñag yi dañ koy tëddee. Loolu mooy soxor, jalousie. Yow demoo, keneen dem, nga mer, toog sa panel naan aceke aceke. Loolu mooy soxor entre jigéen ak jigéen. Mais léegi yéen fàtte ngeen ñi soxor ñi bëgg ñëw gis ñii di wax dëgg, ngeen bëgg traité ñooñu da soxor. Vous n'avez rien compris, vous n'avez rien compris et du ngeen mës a comprendre. Kaliphone musu fi toog naan ay aceke. Kaliphone musul toog naan Fatou Ndiaye yaayam daf ko bàyyi muy dem di cagatu di ñëw di ko jox dépense. Te loolu yëpp dégg ngeen ko fi nag, sama gars yi. Xanaa du looloy soxor nag? Waa leen bu loolu bu ngeen ko traité wul da soxor. Kaliphone ñëw ne bovaan bi day tiyande nit ñi, ana soxor foofu? Vous n'avez rien compris. Wala da ngeen comprendre ba pare dëgg ci bal bi. Vous voyez, dëgg boo koy wax dafa neex, mais bëgg wax dëgg nga ragal koo xamante ni dalay saaga wala dañ lay xas tax doo ko wax. Peine perdue, peine perdue. C'est juste ñoom ñoo soxla ay collaboration, ñoom ñoo faible, ñoom ñoo ñëw di mar ay taat, di raam ci ay buso, di profito ci bësu buso pour nit ñi bëgg leen. Ah, est-ce que yéen a ngi comprendre? Dafa am ñoo xamante ni sénégalais dañ dem ba jéppi leen. Fu ñu laay vee sénégalais yi dugg foofu saaga seen ndey, ñuy miit rek ak bloqué, di miit rek ak bloqué. Léegi pour defaraat nag seen tilim tilim, dañuy ñëw profito ci bësu buso beeg bësu famille ñoom Fatou Ndiaye bi di potaxlu.
Barki Yàlla, lii laa wax. Billaay, lii laa wax.
Non, c'est ça. Mais ñun nag nekkuñ ci yooyu. Man je cherche pas pour avoir ci buzz ay Fatou Ndiaye wala Bousso, nekkuma ci yooyu. Je suis pas dans ça, moi je triche pas. Fi ma toog laay toog, dëggal sama bopp. Waaw, xam nga lu ñuy naan say noon démb bu ñu nangoo tey seen pexe moo jubul. Mais wax naa ko, nee naa leen seen pexe bu juboon, Bousso bi du am trois abonnés. Fatou Ndiaye kenn du ko xam international, ñaggi duñ ko bëgg. Mais pourtant ñaggi ñoo fi nekkoon sax di défendre Fatou Ndiaye. Ñaggi seen bopp ñoo jékki-jékki woon jël fi Fatou Ndiaye taf ko naan laissez Fatou Ndiaye tranquille, si vous voulez pas, nous on veut, nous on veut, nous. Ñoom ñu toog di déstabiliser seen doomu réew naan aceke aceke ñag yee koy tëddee, aceke aceke amul boutique, aceke boutique bi benn ñag moo koy katt jox ko boutique. Mais loolu yëpp mu ngi ci vaar bi, dem leen ngeen seeti ko. Xanaa du loolu mooy añaan ak soxor? Léegi nag seen pexe àggut. Léegi ils sont revenus pour dire way aceke yaa fi gën.
Aceke ndeke yéen seen ndey daf leen a ñaanal. Mais xamoon ngeen ni di ngeen jëfaru naka, sincèrement parle. Jëfaru bi moom dégg waay waay, ñee dañoo jàng alxuraan, jàng ay xasaayit, yàgg yàgg, après da ngeen di ñëw cëppeelu, da ngeen di jëfaru. Ah, mais nag le problème en est que peine perdue. Ñun kenn duñu génneel vaar si loolu. Say moromu jigéen ngay ñëw di leen téyel seen cité ngoos. Kon xam nga ne jéegi motuñu jeeg. Sincèrement parler, di buruxlu naan c'est le Sénégal qui gagne. Déedéet, c'est toi qui essaie de gagner, c'est toi qui essaie de récupérer le buzz de, mais nit ku wéet xam nga kuy sa baay, xam nga kuy sa yaay. Fatou Ndiaye mooy seen yaay, Bousso seen yaay, parce que ñooñu Sénégalais yi dañoo ñëw bëgg leen bu ñuy live kaawu ñu defuñu dara, 5 millions de Sénégalais tapotel leen. Waaw waaw, ñuy fecc raas giis. Xam nga ni ñoom dañu toog naan maa ngi wax ay bal. Waaw kay, maa ngi wax ay bal laay lay la lu. Xam nga ni ñooñu nekkuñ ci affaire kacapan yooyu te dañoo am ay abonné 5 millions ak ay 4 millions. Billahi, waaw waaw. Léegi nag ngay toog di wax ay bal, wax bal, wax bal ba say bal jeex, nga naan xaaral ma daw. Xale yi kat poñe nañu réew mi. Xale yii ma gis nii, ah, xale yi waxuñu bal, yeewuñu 7 heures si suba di wax ay bal laay wax. Xale yi poñe nañu réew mi, seeni abonné yi bari nañu tarkala. Duñu wax tapote leen, mais sénégalais yi ñooy tapote ba seen loxoy foxoj. Ah yow, looloo neex. Ñu ne juboo nag moo ñu war. Kaay la ñu jébbalu ji, kaay la ñu tuubi, tuubi ruubi. Waaw kay, c'est pas interdit nag ñëw jébbalu. Fatou Ndiaye ak Mame Bousso danoo am ay taalibe. Jébbalu de, après ngeen di joxe adiya nag. Jébbalu ba pare di joxe adiya, adiya gaynde, adiya sëkku, adiya Wave. Ok, yéen a liggéey ndey kay. Dañ leen bëggoon toroxal, waaye nag seeni ndey liggéey lii de. Ku leen bëgg toroxal torox. Yéen a mujj raam de, yéen a daw si ñëw naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Ñu ngi xaarati rek ba jour ngeen naan da ngeen di laay bati Fatou Ndiaye wala Mame Bousso. Seen jébbalu bi moom na dem ba yowmal xiyam. On vous attend avec pied ferme. Ok, di wuti ji secours, di naan maa ngi woowi ay nit, kaay leen ngeen jàppale, kaay leen ngeen jàppale. Ah waaw, foofoo toj. Maa ngi wax ay bal. Ay yàlla baax na, lii bu amul dee day am blessé de. Maa ngi wax ay bal. Après apprenti jéegi nag dañuy ñëw nag taf photo Kaliphone. Kaliphone dafa soxor, dafa añaan, parce que xam nañ ne balle perdue pour seen yaay. Léegi kacapan yi di live, 70 personnes wër leen ak 125 personnes. Fajar la ñuy yeew taf photo Kaliphone. Kaliphone xol bee bon, Kaliphone du dem liggéey, Kaliphone, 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 waxi dof. Non, non, mais laisse tomber. Non, c'est très sérieux. Xam nga gars yi, sama gars yi, lu dul dëgg du yàgg. Lu dul dëgg moo dul yàgg. Boo toogee fii di jéemoon yàq ay nit, di jéemoon dénigrer ay nit, di wax nit ñooñu dem ba leen di tuddee ay aceke, di leen di fenal, di naan boutique bu ñu am, boutique ba tëj na, ah kii moo def lii, aceke kii moo koy laal, ñag bee moo ko laal, te ñag bi dafay am feebaru sida. Lu ne ñuy wax. Sénégalais ne hee, ñun bëgg nañu. Waaw waaw, lu ngeen wax ñun bëgg nañu, ñun bëgg nañu, ñun bëgg nañu, ñun bëgg nañu. Waaw, ñooñu dem ba am tey seen compétition, yëgaluñ leen ko sax. Jékki-jékki rek am seen compétition, taxaw naan waaw waaw, nañ dem tapoter, nañ dem partager. Ma ne ko ñeew, jébbalu, jébbalu ba pare wuti ji aadiye ñëw joxe. Xanaa du Fatou Ndiaye ak Mame Bousso yéen a am fulla kay. Yéen ko yéene jéegi pare kay. Xale yéen la ñu jox bopp de. Xam ngeen seen bopp. Ay Fatou Ndiaye buñ toogee seen kër, toog ak Bass Thioune, dinañ ne yéen Kaliphone du seen concurrent, yéen Kaliphone amul benn dent ak yéen. Mosu leen xas, mosu leen saaga, mosu leen jéem a yàq, mosu leen jéem a tilimal. Waaye ñee ñëw tey di leen naan dañ leen di tàccu ak ñoo ñàkk jom kay. Seen pexe bu juboon heure bii dee ngeen bu yàgg. Seen yaay jooy na bopp ba nërmeelu. Waaw waaw, 3 mois yi si ginnaaw yaay Bousso dafa jooy ak yaay Fatou Ndiaye ne waa man sama doom yi luñ def sénégalais yi ba ñu taf leen fii di leen di saaga rek. Yaay Bousso dafa jooy ba wadd. Bousso ne ko yaay noppil rek ci barke xasida yi, noppil, yow xam nga say doom. Waaw yaay, xam nga say doom. Waaw waaw, Fatou Ndiaye ñëw dëggal boppam. Gars yi doon xaar ne que Ivoirien yi. Déborah Kali, lii du débat, mais lii du débat, on t'a pas appelé ici ni écouter, vas-y, quitte ici, demal sa yoon. Ah non, yaa ngi sonal sa bopp. Lii du débat, sa xol bee ngi métti parce que ñu ngi jam naa ni bu baax seeni xemes. Fu mu ne ni xool saaga wunu, merunu, dañuy foo rek ci dans la joie et la bonne humeur. Mais ñoom fu ne ni bu ñuy wax seen xol yi dañuy xam ne laal nañu fu metti. Waaw, exactement. Bu sotaa dina yaay bul jooy, yaay noppil, yow xam nga say doom ba nga leen juróoy, da nga leen yar fi nga leen war a yaree, dugal leen daara ja. Tey boo joxe Fatou Ndiaye kaamil alxuraan mu jàngal la ko, boo ko joxe xasida mu jàngal la ko. Yaay, ñun bu ñu demee Côte d'Ivoire wala Nigéria, fas jom rek, billaay ñun góorgóorlu rek a ñu yóbbu Nigéria, Côte d'Ivoire. Ñii di yàq sunu der yëpp, yaay seetaanal, Yàlla du nelaw, dina gis lépp. Waaw, yaay ji ne ah doom, Yàlla baax na. Ndeysaan, àdduna di dox, àdduna di dox ba Fatou Ndiaye ñëw. Kan moo xalaatoon Fatou Ndiaye ñëw sëy Bass Thioung? Ñu jékki-jékki gars yi gis affaire bi, ñu naan non, clip la, clip la, parce que Sénégalais yi mënuñu ko woon gëm. Naan attention, Fatou Ndiaye ak Bass Thioung clip la ñuy waajal, gis ngeen tournage la, tournage. Ñi naan tournage ba si biisu, biisu na ko si lex, biisu na ko si tuñ, biisu na ko si nopp, naan tournage la, tournage la. Ñëpp toog naan clip bee ngi waaj a génn, son bu bees la bu Youssou Ndour di waaj a génne. Léegi Fatou Ndiaye la ñuy jëlaale nag, mooy artiste bi, dañ leen di fay. Ma ne ko waaw kay. Ñu ñëw ba benn jour rek ñu def seeni weex tal. Après ñu nag ñu commencé nag jëli ji fële benn Gambien, Bass Thioung kay maccu na sama lëf bi, maccu na sama lëf bi. Ñu toog ñoom ñëpp di jéem a découragé loo Fatou Ndiaye. Subhanallah, wala jëli ji ay ñagak, ay Guinéen, ay Gambien, ku si ne di témoin: Bass Thioung kott na ma si salle de bain bi, kott na ma si fenêtre bi, kott na ma ci buntu néeg bi, kott na ma si rond point bi, ñépp na ma, macc na ma, baxal na ma, lépp pour décourager Fatou Ndiaye. Parce que jigéen nag, boo déggee ñu ne sa jëkkër def na yëpp, nga nekk seet bu bees, nekk xale bu tuuti, àdduna yëpp bëgg la, loolu dalay décourager loo. Ñu ne kaa la ñu def coalition pour yàqal Fatou Ndiaye, même bu dee dugg na si sëy bi, même bu dee Bass Thioung noos na si noos bi, suba Fatou Ndiaye day ñibbi kër yaayam, parce que xamuloon li yëpp am na. Ñooy naa fekk kay. Ah, dañu wante dëgg, dañu wante dëgg, parce que Gambien boobu génnoon, lan moo tax génnul 5 mois, 6 mois, 8 mois ci ginnaaw? Te boobu ñu ngi koy time lu neex, génnul wax de. Ah mais laisse tomber. Moo tax nag xam nga gars yi bokkul quoi, xam nga bopp yi sax bokkul. C'est très sérieux. Fii xam nañu ko soxor ak ku soxorul. Ku soxor mooy ay jullit di sëy si farata ak sunna, ñu ne kaay la ñu jëli loo xamante ne ku ko dégg da ngay découragé. Gambien bi jóge fële nag, waaw, mocc na sama lof bi, ma saw si gémmiñ bi. Ñu ne ko waaw, waxal puub nga sax si gémmiñ bi. Bu ko defee Fatou Ndiaye dina découragé pour bañ a fóon Bass. Fatou Ndiaye ne waaye na puub ak na day ak na si jonk nag lekk ndey lépp, man je veux bien. Animu tey Fatou Ndiaye ngi sëy sëyam, gémmiñ boobu Gambien bi doon puub ak doon day ak doon saw ak lépp, Fatou Ndiaye mu ngi foon gémmiñ boobu. Xanaa du ñoom ñoo bëggoon yàq Fatou Ndiaye ne mu ne leen mënu leen yàq. Ay yéen tamit génn leen lu ngeen ne, ngeen ñëw nag tuubiru bi, jéggalu, joxe seen bopp àdduna ak àllaaxira, te kenn woowu leen, ngeen ñëw tuub. Après ngeen bëgg naan kenn du ko wax. Non, Sénégal dafa neex de, barki Rasulillahi, Sénégal dafa neex. Bi ngeen amee defet du tey. Fatou Ndiaye xale bu ndaw, ay màgget kooba yu toll ni yéen, ngeen ñooy joxe seen bopp àdduna ak àllaaxira. Waaw, li ngeen neex waaye bu leen mer nag, dañuy waxtaan rek nag. Àdduna Yàllaa ko moom. Yéen a woote jàmm nag, dialogue. Yéen a woote dialogue ci TikTok bi, dañuy dialogue ba léegi, mais dañuy def débriefing rek. Waaw, faut pas que les nerfs sont tendus. Bu leen xaar ba 2 heures du matin génn di taal live naan waaw waaw, bandiraaɓe halpulareeɓe, sa xuur kilo xuuri mot ak ñett xuuri mot ak sa xuuri xobadaas ak demal wuti liggéey. Waxi dof, ñun on a rien à cirer nous. Mais big up naa leen gars yi. Non, bàyyi leen ngeen eggali seen waxtaan rek. Dama doon bàyyil ma dugg ndawtal leen rek, xam nga. Waaw, yéen mu ngi noonu quoi. Yéen am leen jàmm rek. Waaw, la vie est belle. Yéen kenn mënu leen tere wax. Gis nga man maay ñaata yoon lañ toog fi saaga, yaakaaroon nañ ne bu ñu defee li Kali dootul génn ci TikTok bi wax, Kali day déstabiliser wu coalition. Mais Kali moo am dëgg ba léegi si yéen. Ñoom bu ñu toogee sax ak seeni team dañuy bañ Kali nag, dëgg la, mais dinañ ne billahi Kali lu mu wax dëgg la de, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ñun lii moom gàcce la si ñun. Ñu ñëw xew jàmbur bi, ñu bëgg ñëw jël profito ci xew bi, bëgg wan ne ñoo ko moom. Yow, waa team Fatou Ndiaye bi sax fasuñu si xew bi ak waa team kii, team Bousso, te ñooñu balaa daray dara lañu ci taqrib. Waaw, balaa dara di dara ñooñu dañ ci taqrib. Mais nii nii gisu leen fen, ñu ngi toog rek naan dem leen voter. Mais ñi nga xam ne ñoo bañoon démb ñooy ñëw tey di live, rëq leen écran yi. Waaw, ku amul gaynde toogal, ku amul fleur toogal. Ma ne ko waaw kay, balaa ngay yéene nit ki gaynde wala fleur, da nga ko waroon yéene jàmm bu baax. Tey li ngeen yàq vie ñooñu ñëpp mu ngi des ci internet bi, mu ngi des ci YouTube bi. Kay munoo bañ nit ki démb, yàq ko, saaga ko, xas ko. Nañ ko may fleur. Luy gaynde, luy fleur? Non mais da ngeen a baax rek. C'est quoi gaynde ou fleur? Nga respecté deru nit ki moo gënoon loolu, sincèrement parler, parce que gaynde ak fleur yi 24 heures mu jeex, mais deru nit yi ñu yàq mu ngi YouTube, mu ngi ci TikTok bi. Ay aceke ñagi katt nañ ko, ay aceke boutique bi tëj naag, ay ñii seen famille baaxul ak seen yaay yarulee nag, bu leen yaroon du leen bàyyi ñu yéeg si avion di dem si ay ñagak. On a tout entendu ici. Après vous êtes là comme si rien n'était, comme si rien n'était, ouais, comme si rien n'était, vraiment comme si rien n'était daal. Waaw, yàq nit ki, sotti ko dawlin bu tàng, sotti ko ndoxu baxal, waaw, suqi ko, wax ko lu la neex, après ñëw tey daal comme si rien n'était, vraiment comme si rien n'était. Dama jooy ba wadd, barke Cheikh Rafal. Non, TikTok bi dafa neex. Ah, gars yi xamuñu ban tànk la ñuy feccee. Da nga leen di tegal kii nu mu tuddati, fecc asiko, ñuy fecc Pepe Kale. Et il met toujours les charrues avant les bœufs. Comment vous pouvez descendre sur terre comme ça? Eh, Yako. Ah, comment vous pouvez vous ridiculiser comme ça? Aller jusqu'à devenir des talibés de Mame Bousso? Ah, yow li àdduna dafa gudd tànk de. Ah waaw, moo tax àdduna bi nag dund bu sotteegul lu ne xej na si. Barki Rasulaay, comme si rien n'était. Ñëw rek nekk taalibe Mame Bousso. Mame Bousso buy live sax ñu daw def demande yëg. Waaw kay yan te Mame Bousso gisoo mu yëg ci benn live di daw di wuti ay live. Waaye ñoom ñu ngi daw naan allez partager, allez tapoter, bu ma mayee gaynde bi ngeen enregistré pour Mame Bousso ne ma jërëjëf, jërëjëf xemes. Ah waaw kay, ma ne loolu day des ci anaal yi nag, loolu dañ koy bind ci anaal yi. Waaw kay, non, comment vous pouvez descendre comme ça et vous êtes des ah Yako. Waaw kay mbay. Même pas un an, même pas un an, vous étiez là bu ngeen taale sama live, maa ngi wax ay bal, maa ngi wax ay bal a jege. La ilaha illallah, ñag bi daf ko bàyyi. Waaw, ivoirien bi moo ko bàyyi, moo dem ba ci biir xam ne camerounais bi moo ko gën a duufle bàyyi. Non, laisse tomber, déstabiliser, yàq nit, wax lu ne lu ne lu ne lu ne nit pour sénégalais jéppi ko. Tey ñoom Fatou Ndiaye loolu la ñu dégg, ñu toog ndeysaan gën a góorgóorlu, gën a wodduwaat seen sër. Ñu naan xale yi amatuñu ndaw, ñii kay ku leen xool xam ne amatuñu ndaw. Mais Yàlla baax na, Yàlla baax na. Xam nga ni picc bu laq si taat moom day bëgg tout le temps morom rek. Kaay ñu laqaale suñu taat, ñu ànd laqaale suñu taat. Mais àdduna nag Yàlla tey bi xaaragul ba yow mal xiyam de. Xamoon ngeen di ngeen ñëw jébbalu. C'est le travail de maman Bousso. Wallaay di maman merci. Waaw, ndax lu noon ñi bëggoon dalu leen, ñi leen doon tuumaal ñoo ñëw ba si seeni tànk yi daal di suq jébbalu. Kon ana ñi leen doon xoole bët bu bon, ñoo ñëpp rus nanu di. Moo tax àdduna dafa gudd tànk. Yàlla na Yàlla jéggal ñëpp.
Alquran mooy lépp, te booy yi dañuy fit le alquran ak xasida Sëñ Tuubaa yi. Waaw, mooy lépp.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Ndeysaan.
Ñi ko doon yàq ñoo ñëw léegi jub.
Jébbalu, jébbalu daal dafa xew à partir de tey daal. Maam Bousso Fatou Ndiaye, xalif général des TikTok. Kullu jigéen buy TikTok. Waaw kay, yaa ko. Mais nag lii yëpp ci kii bi la de, nu mu tuddati, yéen a woote na xol yi feex. Ah, yéen a woote na xol yi feex, yéen a woote dialogue, dialogue TikTok, islamo dialogue. Waaw, dialogue TikTok.
Waaw, bu kenn mer nag, bu kenn taal sa live nag di kaas di saaga Kali. Wax naa fi ba dee, saaguma kenn, yàkkoo rek laa fi maye yàkkoo. Àdduna Yàllaa ko moom. Waaw, génn leen rek ne bandiraabe. Waaw, ñoo ko defoon, ñoo tuub jéggalu, ñoo tey. Waaw kay, ñu ne leen waaw, yéen a tey ba teyati ko. Àdduna Yàllaa ko moom, sama gaay maa.